Loo ba nga dee nga jël ñaari picc yi.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi. Ah, ñu ni nee na wuute mënta ñàkk naam, waaye fu nu waxtaanee.
Mel ni tey yaa ngi ci lieu de vote bu Niayène.
Wuute mënta ñàkk naam.
Daa mel ni da ngaa wote ba pare wala wote ko?
Waaw, wote ko.
Wote ko. Léegi nan nga gisee tey?
Waaw, wote bi de, dama ko gisee rek am ci kontaan, parce que nit ñi génn nañ massivement ñëw wote si. Fas yéene na kenn ku ne tànn ki nga xam ne moom nga yaakaar ne daal moo la war a jiite. Ñu am yaakaar ne incha Allahu taala ñun Cheikh Omar Gueye moom dafay gagné ba 100%.
Incha Allah.
Ñu fas yéene nag jàppale ko ba mu gagné lépp, macha Allah.
Te du moo gën ñi doorante.
Voilà, kooku mooy Abi bu bëgg ko xam ci Bëgg Fallou. Bëgg Fallou, tey nan nga gisee taxawaayu waa Niayène ci vote bi?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant leen bu baax parce que nit ñi génn neen te lii mooy doxal dëkk. Dëkk boo naan population bi toll nii te carte yi toll, daanaka da ngay nax sa bopp. Te yaakaar naa ne doomu Niayène tey wane nañ seen bopp, rawatina ndaw ñi. Man ci ndaw ñi sax lay gën a insister parce que wote yi doon jot a am, ay mag rek nga doon gis ñuy wote, mais tey moom xale yi dañ ko jël en sérieux. Mais nag yal na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Yéen a ngi fii en direct ci Niayène TV. Ñu bëggoon a xam rek lan mooy taxawaay bi tey ci vote yi.
Waaw, taxawaayu waa Niayène benn affaire la rek, mooy bu ñu gannaaw bu ñuy watee dañuy yéene seen bopp pour seen candidat conseil départemental jàll, deuxièmement seen candidat commune jàll. Seen candidat commune nag li nga xamante ni moom lañ gën a tànn, nga xamante ni waa Niayène boo xoolee à 100 % mooy candidat bi nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi, muy Birane Badiane. Kooku noonu ñëw na fi ñëwin boo xamante ni wax nit ñi seen bopp ba nit ñi ràññee ko bu baax. Léegi mbooloo mi génn pour wate, nan la ñuy def ba wate nag moo nekk problème, ndax bureau yi dañu dox bi dafa yéex. Mais macha Allah, ñoo ngi ñaan nag bon fii ak 21 heures ñu fexe vote bi pare, ñu compte résultat yi, mu gagné à 100 %. Loolu la ñuy ñaan, macha Allah, jërëjëf.
Waaw kay, kii nag Alaaji Ousmane lañ koy wax, mu dëkk fële ci Medina Nguéyène. Medina Nguéyène nga ñu gis la tey ci centre de vote bu Niayène. Ñu bëggoon xam lan mooy taxawaay bi fii tey.
Waaw, taxawaay bi mooy xëy ñëw bëgg def sama droit de vote, xool ci candidat yi ki ma yaakaar ne moo gën programme, ma dugalal la, wooteel la sama carte. Mais nag gis nañ fa ay jafe-jafe, ndax bureau bi ñu wax bureau 1 moom roulewul dara. Am na yeneen bureau yoo xam ne ñi ngi dox, macha Allah, tuuti tuuti, 100 % amagut fi nag, mais bureau 1 moom dafa taxaw. Bureau 1 moom dafa taxaw. Nu ngi ñaan Yàlla sunu borom lépp jeexee ci jàmm, ci kàttanu Yàlla, ki Yàlla tànn mu nekk ci kanam, incha Allah.
Waaw kay, tey nekk le 23 janvier 2022, ñu nekk nag tey ci fii ci centre de vote bu Niayène. Centre de vote bu Niayène nag mu ngi composé yaakaar naa trois bureaux de vote. Nga gis ne nit ñi teel nañoo ñëw balaa 8 heures, léegi yegg si nañ taxawaay li nga xamante ni mooy vote bi. Gis ngeen nit ñi ñu ngi noonu.
Su dul man du baax, ku nekk naa mën a jox leen ma réew mi mbaa ma wengal gaal gi. Ku nekk naa mën a naa mën a su dul man du baax.
Waaw sëñ bi, dafa mel ni yaa ngi ci biir rang yi pour war a dem bureau ji. Yow ban bureau ngay voté nii?
Man bureau 2 lay wotee.
Bureau 2. Tey nga nan nga gisee rang bi tey ak jafe-jafe yi nga xamante ni moo fi jot a am ci taxawaay bu yàgg beeg naaj bu tàng?
Ah waaw, yàgg na de. Ñun depuis 8 heures ba léegi ñu ngi fi, mënuñu wotee. Waaw, ñu ngi bàyyi suñu liggéey yëpp. Waaw, métti na moom, wax dëgg Yàlla métti na trop, mais nag Yàlla baax na.
Nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa.
Salaamaaleykum sëñ bi, yaa ngi en direct fii ci Niayène TV. Ñu bëggoon a xam rek tey lan mooy taxawaay bi tey. Dafa mel ni yeewu nga ci heure bi nga war a yeewu, ñëw avant 8 heures, fas yéene rang fii pour wote si. Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel?
Waaw, taxaw naa ba suma tàngi métti, taxaw naa ba suma tàngi métti. Man yaa dama bëggoon teel a ñëw, mais dama ko kii bàyyi na xaaral ma bàyyi ba ci kanam, dëgg su ma ñëwee affaire day gën a instant yi. Man damaa toog naa, taxaw naa, mais affaire bi moo ñu ko jaral quoi. Il faut mu ñu royante, xam bëgg ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, waaw.
Soxna si, daa mel ni yaa jiitu de.
Waaw, man maa jiitu.
Waaw.
Di rafetlu liggéey bi.
Di wax ne nii la rek. Nit jaamu Yàlla mu ngi commencé ci bëgg sa bopp. Te bëgg sa bopp mooy gis ku jógee ko ci àll ba ñëw takkal la buumu njaam, nga jël décision dagg ko. Mooy suñu bésu tey bii. Kenn ndékkuwul, ñun ñëpp dañoo bàyyi suñu lépp ñëw taxaw ci naaj bu tàng bi ngir dagg suñu buumu gàcc. Nekk si jàmm.
Waaw, yéen a ngi noonu rek ci Niakhène TV. Ñu gis ñoo ngi fii ci centre de vote bu Niakhène. Fii ma taxaw di wax ak yow nii moo nekk bureau 3. Bureau 3, gis ngeen nit ñi ni ñu toogee noonu. Vraiment taxawaay bi métti na lool, dafa mel ni liggéey bi xaw na yéexati. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Dafa mel ni liggéey bi gaawul de.
Waaw, gaawul moom. Ndax nit ñi dañoo xaw a bëri. Te personnel bi moo sakkanu loolu quoi. Ñu nekk ñi ñëpp ñu ngi taxaw ci ngelaw li pour di bëgg a wate pour suñ gox quoi, suñ dëkk bi. Léegi nag ñun ñëpp yal na Yàlla defal ndam, suñ dëkk yëpp ñu am ko, incha Allah. Wasalaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa ngi en direct fii ci Niakhène TV. Ñu gis ne yaa ngi ci centre de vote bu Niakhène, war a wote ci bureau 3. Mu mel ni taxawaay bi xaw na yàgg tuuti, dafa mel ni liggéey bi moo gaawul.
Taxawaay bi kana ñëw woote rek ci jàmm ak jàmm te dem, bu benn problème am. Waaw, noonu lañ ko bëggee, ndax suñu dëkk la ñu xëcc. Waaw, di ñaan Yàlla di nga am ñu gañe. Waaw.
Li xew Casamance neexuma, neexuma.
Ñoo ngi fii ci centre de vote bu Niakhène, ñoo ngi fii ci bureau 3. Ñu gis nit ñi toogaay bi yàgg lool. Sëñ bi, lu waral toogaay bi?
Toogaay bi, ñun suñ gis-gis mooy dañu jàpp ne liggéey bi ci biir la taga témbee daal. Mais soo xoolee dugg bi, gars yi dañu yàgg trop ci biir daal. Looloo tax ñu yaakaar ne moo tax toogaay bi yàgg daal, mais amul problème. Li am solo mooy ñu wote daal. Waaw, loolu mooy.
Lan mooy sababu lii tey nga xëy suba teel dagg sa lépp loo doon def ñëw wote si?
Waaw, loolu yëpp bëgg wote rek ak suñu gox ñor, ñu bëgg jàppale suñu doomi réew mi. Te bëgg wote bi daal, ni ñu mën a jàppale pour mu gaaw rek mooy gën a arrangé. Pour ñoom ñu war a wote dem ci yoon. Loolu daal mooy soxla.
Macha Allah.
Ku nekk naa mën a, naa mën a. Ku nekk naa mën a, naa mën a. Su dul man du baax. Ku nekk naa mën a. Jox leen ma réew mi, mbaa ma wengal gaal gi. Ku nekk naa mën a.
Maaleykum wa rahmatulah, sëñ mag bi. Yaa ngi en direct fii ci Niakhène TV. Ñu gis ne tey xëy nga rang ci bureau numéro 3.
Numéro 3, oui.
Waaw, ñu gis ne liggéey bi mel na ne lu xaw a jafe de, xaw na yéex de.
Waaw, mais dara, sant Yàlla rek.
Ak yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel fii tey?
Saa yi daal ñu ngi sant Yàlla, affaire bi mu ngi dox bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te xam ne daal ñu ngi góorgóorlu te xam ne daal lépp Niayène la daal. Daal ñu ngi ñaan Yàlla daal, affaire bi daal Yàlla na ko waa Niayène gañe rek. Muy conseil départemental, Yàlla na ko waa Niayène gañe. Muy commune tamit aussi, Yàlla na ko waa Niayène gañe ga daal. Waaw, ñun nag ñoo ngi ci liggéey bi, waaw, ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci parti, mais daanaka jërul wax daal. Waaw, ok.
Ñu ni nee na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ki ngeen di gis ni yaakaar naa mooy Malick Ndaw, ñëpp xàmmee ko. Malick Ndaw, tey dafa mel ni tey da nga ñëw pour wote si.
Waaw, ñëw naa wote ji, Souleymane, di nuyu waa Niayène TV yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, ndax jamono dafa toll foo xam ne numérique dafa am doole, maanaam xarala yu bees yi dafa am doole si àddina. Te gis nañ ne Niayène xam am na benn plateforme numérique boo xam ne dañuy yëngatu ci lépp lu xew ci gox bi, lépp loo xam ne tey àddina war nañ ko mën a gis. Élection yi nag tey ñun ñëw nañ voté ci dëkk bi, ñu voté ci jàmm, gis dal bu bari ci dëkk bi, gis aussi nit ñi jóg ngir ñëw sànni seen carte ak doole. Soo xoolee ñetti bureau de vote moo fi am. Bureau de vote bu nekk 559 nit la am. Bureau 3 bi moo am 558 nit. Mais boo boolee yëpp mu toll ci 1676 voix. Donc Niayène nekk dëkk bu am solo ci wàllu vote léegi ci Sénégal, ndax dëkk la boo xamante ni tey boo xoolee nit ñi volonté bi ñu am ngir ñëw sànni seen xob yi, nga xam ne nit ñi xam nañ njëriñu vote, te loolu dañ ci sant gërëm bu baax waa dëkk bi.
Yan jafe-jafe nga gis ne moom lañ fi am fii nii?
Bon, jafe-jafe yi mën naa am benn la, te mën nañ ko bañ a tuddee jafe-jafe, waaye loolu dañ ciy soññ ki nga xam ne mooy sous-préfet. Dëkk bu mel ni Niayène am ñetti bureau de vote war na passé foofu, ndax boo jëlee bureau de vote nga def ko 559 yoo xam ne nit ñoo fay voté, mooy waral nit ñi bu ñu ñëwee di voté mbir mi di yàgg. Loolu mooy difficulté bi nga xam ne am na ci processus électoral bi, mais am nekkul difficulté majeure boo xam ne dafa am ci biir lieu de vote bi lu ñuy wax incident. Incident mooy gàllankoor yoo xam ne mën na tere vote bi am.
Waaye depuis 8 heures ba fi ñu toll une heure moins, amul benn moment boo xam ne nit ñi am nañ jafe-jafe pour voter. Jafe-jafe bu ñu am mooy xaar bi day yàgg. Li ko waral nag, comme am nañ bureau de vote bu nekk 559 ak 558, ñu ngi ñaan sous-préfet bu élection yi passé beneen jongante balaa muy am mu fexe nu mu éclater bureau yi, nga xam ne CM bi ak franco arabe bi dina am yeneen ñaari bureau wala yeneen ñetti bureau de vote, ñu tas leen dugal leen foofu. Loolu daal lu mooy jafe-jafe bi ñu gis ci biir école.
Macha Allah, ñu gis la nga doon responsable politique, yàgg ci lool, ñëpp xam la bu baax a baax. Tey nga dagg sa lépp looy def ñëw voté si ci sa dëkkub juddu muy Niakhène. Tey ban yëg-yëg nga ciy am?
Bon, yëg-yëg bu am solo la, ndax man ci langue politique Yàlla daf ma nattu ba may am 12 at ba léegi maa ngi politique, te maa jiite ndaw ñu nekk PS région Kaffrine, représenté parti socialiste ci kuréel gu ñuy wax USI, mooy ñi àddina bi fii socialiste di daje. Ndaw ñi nekk Sénégal maa leen fa teewal. Yàlla def na maa ngi dem lu bëri bitim réew, te politique moo ko waral. Yëg-yëg bi ma am nag comme doomu Niayène mooy élection yi dafa nekk élection yu am doole, yu am solo aussi pour dëkk bi, ndax fii ci Niayène am nañu ñaari candidat, muy Bara Ndaw bi demee ak MPD liggéey, Birane Badiane bi demee ak Yewwi Askan bi, mais ñu amaat beneen candidat pour conseil départemental muy président Cheikh Oumar Gueye. Li ko waral nag mooy jafe-jafe yi mu gis ci département Malem Hodar dafa bëri ay difficulté. Maanaam Malem mooy département boo xam ne tur la rek, mais ci wàllu piste amul dara, muy yoon amul dara, ci wàllu santé amul dara, ci wàllu wér-gu-yaram dëkk boo dem day sooxe, ci wàllu tabax su ci wàllu lépp loo xam ne dafa jëm ci école wala mu jëm ci franco yi wala mu jëm ci leneen, Malem dafa nekk département boo xam ne day souffrir lu bari. Donc li ñuy ñaan Yàlla mooy suñu jógee ci élection yi ñu am njiit yoo xam ne dinañ mën a comprendre lan mooy jafe-jafe askan bi, ñu ñëw pour indi saafara. Mais soxlaatuñ koo xam ne dañ koy fal pour 5 at muy fayeeku salaire di recruter ay clientèle politique di bàyyi askan bi ñuy souffrir. Donc élection yi yëg-yëg boobu lañ ci am en tant que doomu dëkk bi, ñu taxaw pour xeexal dëkk bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ndam ki nga xam ne moo gën ci askan bi, xam ne dina ñëw pour liggéeyal askan bi. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ndam président Cheikh Oumar Gueye, Bara ak Birane aussi ñu leen ci ñaanal Yàlla. Dëkk bi moom am nañ ci yaakaar, nit ñi dañ leen woteel massivement parce que ñaari candidat commune la ñu am, mais suñ ci jógee département benn candidat la ñu am. Ñu ngi lancé message waa dëkk bi yëpp ñu votel massivement président Cheikh Oumar Gueye.
Yaa ngi fi en direct ci Niayène TV. Ñu bëggoon a xam rek tey yan jafe-jafe ngeen am fii ci vote bi.
Ah, ñun de Niayène fii moom wax dëgg Yàlla ñun gis nañ ne amagul benn jafe-jafe, à part que nii ñu ngi vote bi mu ngi déroulé normalement, militants yi ñu ngi ñëwee côté bu nekk nag. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal ni mu commencé nii daal Yàlla na yeggee noonu. Di ñaan Yàlla daal Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xewal ba nga xamante ne li ñu bëgg fii ci Niayène mooy changement, ñu am changement bi nag mu ngi commencé ci commune bi. Dañoo bëgg a changer commune bi, teg fi maire bu bees, ndax li ñu gis mooy mbir mi doxul fii ci Niayène, doxul ci commune Sadio. Bu loolu weesoo tamit bëgg nañ département bi tamit daal di changer, ndax am nañ suñu candidat au niveau départemental. Li am ba des daal mooy waa Niayène yeewu nañ te xam nañ li nga xam ne moo gën ci gox bi, moo gën ci commune Sadio, te danañ ko voté incha Allah, te bu 18 heures jotee ñun ñëpp daañu ci xam.
Waaw, yaa ngi en direct fii ci Niayène TV. Ñu bëggoon a xam rek tey te nga wala woteegoo?
Waaw, man voté naa ba pare.
Léegi noo gisee tey bureau de vote yi nu mu demee?
Waa affaire yi nit ñi génn nañ ak doole ñëw fas yéene voté, parce que yaakaar naa nit ñi ñu ngi commencé yeewu, parce que bu njëkk da nga daan gis voté da daan am ñu bëri xëy dem ci yeneen occupation wala yooyu, mais tey gis naa ne nit ñaa ngi génn di ñëw di voté, parce que xam ñi ngi commencé xam njëriñu voté, wala tamit ñu ngi door a commencé xam tamit coono yi ñuy jànkuwanteel, te loolu noonu li fi mën a jëlee mooy ñu génn massivement voté. Waaw, gis naa ne daal affaire yi moom ngi déroulé normalement.
Macha Allah, jaajëf.
Bu leen wengal gaal gi ah ñu ni nee na wuute mënta ñàkk naam, waaye sunu waxtaanee juboo wuute mënta ñàkk naam.
Salaamaaleykum. Yaa ngi en direct fii ci Niayène TV. Ñu gis ne yaa ngi ci rang gi war a wote bi mooy ban bureau? Bureau numéro 1. Yan jafe-jafe ngeen fii am fii?
Sonn rek, naa yu tàng na, xam maa ngi si buru sax ba mënuma taxaw. Waaw.
Waaw, dafa mel ni liggéey bi dafa xaw a yéex.
Yéex na trop.
Indi réeroo seytaane dafa bari doole, musiba la.
Kii nag ñu gën koo xam ci Ablaye Ndaw, Big Lemzo. Big Lemzo, léegi ñu bëgg a xam tey Big Lemzo lan moo tax nga fajaru tey ñëw nii?
Waaw, pour ñëw jàppale suñu doomu dëkk rek, wax dëgg Yàlla, ndax lépp dëkk bi yëpp benn la moom.
Waaw, ku nekk nag moom am na fooy tëllee, mais ku nekk tamit am na foo far daal. Waaw, di wax waa Niayène, ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ. Waaw, képp ku mën di gañe si doomu dëkk bi rek, ndamu Niayène lay doon si lépp, bépp côté. Waaw, ñu ma gën a xam, ñu bañ nekk fii di xiiroo di ŋaayoo, xam nga yooyu amul benn sens daal. Nañ booloo nekk benn. Waaw, ku nekk nag am na foo far moom, mais Yàlla moo yor ndam daal. Ku Yàlla may ndam rek, ñu xam ne kooku la daal, ñu ànd ak moom si lépp, incha Allah.
Oh, sama xeet gaa ñaa ngi xëccoo réew mi. Ku nekk naa mën a, naa mën a. Ku nekk naa mën a, naa mën a. Ku nekk naa mën a, naa mën a. Su dul man du baax.
Mooy wane ne élection locale yi am na solo su nekk toll, parce que élection locale dafa nekk koo xam ne mooy manager bi gën a jege population, gën a seen soxla yi gën a urgent, moom moo koy xam, moo koy recueillir pour mën ci régler li mu war a régler, li ci def mu remonter ko. Donc moo tax xam nañ importance bi, moo tax ñoom ñëpp jóg nañ pour voter tey massivement. Voilà.
Am na solo, jërëjëf.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi.
Tey ñoo ngi ci bureau de vote bu Niayène bi. Gis nañ ne nit ñi teel nañoo génn, teel nañoo rang, mais ñu gis ne liggéey bi dafa mel ni dafa xaw a yéex quoi. Lan mooy jafe-jafe?
Waaw, liggéey bi dafa xaw a yéex parce que ci suba gi ci la ñuy wax nañu bureau 3, bureau 1 dafa yéex, par benn benn ñu dugg, te bureau yi dafa gën a gaaw. Ñu woo ki nga xam ne moo yore bureau bi, mu ne dafa am benn isoloir la yoroon. Par mujj gi ñaari isoloir ñëwoon nag, mais nag feetam nag bureau 1 bi maire yi ñoo ko bëri lu ñuy voté. Léegi looloo tax affaire bi yéex. Mais nag ñun moom, ñun xale dañu ne nañ jàpp ba 18 heures, ba 18 heures ñu bàyyi mag ñi wote. Bu 18 heures mun naa mën ñu taxaw, ñun danañ mën a taxaw ba mu guddi ñu voté. Élection yi nag bon jaar na ci yoon bi, mu ngi ci yoon bi. Ñu instant yi toll nii amaguñ ci benn xëccaloo, benn coow, mais nag ku ci nekk ak sa parti, vraiment bruit amagu fi, te fas nañu yéene def ko ci jàmm ak salaam, waaw.
Waaw, tey bu ñu la doon laaj lan moo la gën a neex tey ci mbir mi, ci mbiru élection yi tey, lan moo la fi gën a neex?
Waaw, li ma gën a neex mooy doomu Niayène rek ñoo fi xëccoo. Tey bu ñu xoolee ñu ne conseil départemental doomu Niayène, ñu ne commune bi doomu Niayène, loolu bokk na ci li ma gën a neex. Loolu changement la. Waaw, loolu lu bees la ci Niayène. Waaw, loolu daal bokk na ci li ma gën a neex man tey ci journée tey.
Léegi booy joxe conseil ci jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci Niayène, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, lu ma leen di jox, Niayène rek mooy gagné. Tey ci groupe 100% ba, man waxoon naa ko ne bi ñuy waxee ne ku nekk fi nga far, ma ne leen ñun waa Niayène ñu nga xam ne peut-être bu ñuy lim danañu boole ci kilifa yi waa Niayène, dañ ne nañ toog dalagum. Comme ñaari parti ñoo am, nañ toog dalagum. Suñ xoolee ki nga xam ne moo ëpp doole, mun naa mën ñu dem ànd ak moom, fexe Aliya mu jógee. Loolu moom moo ñu taxoon jóg. Tey jii nag mun naa mënoo def nañ suñu choix, ñëw nañ, ñu ngi fas nañ ko yéene voteel ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne moo ëpp doole fii nii. Waaw, te di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Waaw. Yaa ngi en direct ci Niayène TV. Donc ñu gis ni yéen a ngi fii ci bureau de vote Niayène yi. Yaakaar naa xëy nañ suba ci heure bi ñu war a xëy ñëw fii rang. Yow ban bureau ngay wote?
Man bureau numéro 3 laay wote.
Bureau numéro 3. Waaw, gis nañ ne rang gi yàgg na lool. Ñu gis ne loolu jafe-jafe la, defe naa kon liggéey bi moo yéex.
Waaw, xam naa dafa xaw a yéex quoi. Te femmes yi tamit am na ñoo xam ne comprendre guñ ni ñuy voté, buñ duggee si biir dañ fay xaw a yàgg. Te bureau 3 bi dafa xaw a bëri ay jigéen quoi. Te man dama xëyoon nag doon nekk ci ay activité, mais damay xaar ba heure bi pour ñëw fekk mu féex, mais dama ñëw nit ñi fekk nit ñi gën a bëri quoi. Xam naa damay delluwaat kër ga, su ma demee am lu ma réglé foofu.
Léegi boo amoon conseil booy jox waa Niayène, lan nga leen di wax?
Conseil, waaw, ñu voté si jàmm rek, ñu teey, suñu duggee ñu xool ku nekk ba ngay jógee sa kër am na ko fas yéene woteel. Boo ñëwee tamit bul déglu keneen, àndal ak sa xel daal nga dugg ci biir.
Nga votel ki nga choix, nga génn si jàmm dem ñibbi, bañ a indi benn bruit quoi. Loolu ñu voté si jàmm ak salaam, ñi war a gagné gagné, ñi nga xam ne tamit gagné nañ leen, ñi xam ne Yàlla loolu la dogal.
Moo la gën a neex ci bi nga ñëwee fii?
Waaw, li ma gis mooy nit ñi comme ça ñëpp bokkuñu parti, te ku nekk am na koo faral, mais ñoom ñëpp ñuy nekk benn di foo di ree, xam ne ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay, séparé wuñu quoi, te bokkuñu parti, ku nekk am na koo fi war a woteel. Mais boo ñëwee da ngay fekk ñëpp def bloc di foo di waxtaan di ree, même boo leen wutee bëgg-bëgg ak gis-gis tamit. Loolu daal laa fi seetlu tey.
Jëf, jaajëf. Voilà, waa Cungoli yaa ngi noonu. Yéen a ngi en direct ci Niayène TV. Donc ñu gis ne jeunesse su dëkk bi yëpp mobilisé wu nañ, ñëw rang fas yéene wote. Tey sëñ Cheikh, boo doon wax yan jafe-jafe ngeen jànkonteel fii?
Ci dëkk bi, waaw. Bon, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di rafetlu sa acte yi nga def nii. Ñun de, wax dëgg Yàlla, depuis 8 heures, comme ni nga ko waxee rek, fekk nañu fii ñu ngi rang di jël décision woteel doomu dëkk bi, ñi nga xamante ne nii ñoo dëkk Niayène. Ndax dañoo gis ne Niayène dafa nekk village bu am solo, waaw, si commune bi, nekk fi village bu mag a mag a mag. Te daal moom gisul boppam daal bu baax ci état bi. Te loolu yëpp yaakaar naa lu fi maire bi dëkkul mooy li ko waral. Te yaakaar naa nag bu ñu demee ba fal suñu doomu dëkk, xëy na suñu yaakaar mooy dina liggéeyal dëkk bi. Waaw, loolu daal bokk na ci li tax ñu jógee bàyyi suñu liggéey ñëw pour jéem a jàppale doomu dëkk bi. Waaw, kuñ ci fal baax na. Waaw, loolu mooy suñu yitte si ñu ngi koy ñaan daal di ko sabablu si kàttanu Yàlla.
Ñu ni nee naa.
Tey na ngeen gisee vote bi?
Vote moom, bés bii la ñu doon xaar. Candidat yi ku ci nekk liggéey nga dugg ci terrain bi, def li nga war a def. Tey nag c'est le grand jour tant attendu. Li ci des mooy électeurs yi ñooy jouer le jeu. Li ci ëpp solo nag mooy qu'on sensibilise les gens, qu'on le fasse dans le fair play, def ko ci fo ak ree, ñu xam ne c'est un seul jour boo xam ne day jàll, te bu jàllee les relations vont rester, les liens de parenté vont rester, waaye amitié bi nga xam ne mu ngi ci biir nit ñi ak la paix, jàmm ji, lépp daf fi des. Donc pour un seul jour, donc soxlawul ñuy yàq loo xamante ni depuis ci maam yooyu la commencé, parce que fii moom à Niayène, tout le monde est parent, nous sommes tous apparentés. Donc yooyu yëpp war nañ ko bañ a mën a fàtte, ñu di ko bàyyi xel te ñun ñëpp ñu rafetal. Leneen li nag, la décision appartient aux électeurs. Ñoom, ce sont les électeurs qui vont décider de celui qui va être là pour les 5 prochaines années. Donc loolu jarul ñaaw, ñu def ko ci démocratie, def ko ci discipline. Li ci des nag, soo ko di Yàlla noppi na. Ñun nit ñi li ñu mën a wax, que le meilleur gagne. Te bu ñu gagné, ñu ñaanal ko ñu mën a gouverner ci jàmm.
Incha Allah.
Ñu liggéeyal gox bi, gox bi avancé. Parce que candidat yi ak ku mu mën a doon, yéene bu rafet rek nga am, muy commune bi wala pour le département. Donc ku ci nekk si yéene bu rafet boobu lañ la koy nangul. Li nga xam ne nag mooy dëggal yéene bi wala mu ñàkk ko dëggal, mooy électeurs yi ñoo war a def confiance mu candidat bi ci département yi. Ku ci électeurs yi def confiance jox la seen carte, ñu xam ne kooku. Pareil pour la commune, électeurs yi ñooy fal, ñooy yor seen carte, kuñ ne kooku la, ñu xam ne loolu la. Leneen li nag, doomu aadama yi dañuy sabablu, mais Yàlla noppi na ba pare. Donc nañ ko def ci rafetal, nañ ko def ci mbokkoo, parce que fii moom ci centre de vote bi, muy présidentiel wala yeneen yi fi jàll yëpp, nit ñi dañ ko doon def ci kaf ak rey. Donc appel boobu la ñuy lancé ñëpp, xam ne lii lu ndaw la, te buñ ko def obsession. Obsession baaxul, mooy su ma amul dina am lii wala ma dee, loolu baaxul. Na nekk ambition. Su nekkee ambition, nga def li nga war a def yëpp, organiser wu, arrangé wu, liggéey li nga war a liggéey si terrain bi. Soo ñëwee, boo amee jël, boo amul nga sant Yàlla, parce que doomu aadama bi en tant que julli sax surtout li ñuy wax, sooy sàkku, bu la Yàlla joxee nga sant Yàlla, wala aussi bu la Yàlla gàntalee jox keneen, ba tey tamit nga sant Yàlla, parce que loolu moo ci am. Suñ ko defee rek, ñun ñëpp dinañ dem ba élection yi jeex, ñu compte ci jàmm, ku nekk ñu xam lu mu am, ñu nangulante, joxante loxo, reetaan, xam ne mbokk gi daf fi nekkoon balaa élection yi. Élection yi tey yi day passé, mbokk gi desaat, ñu war a dem lay wante ci ngént yi, céet yi ak dëj yi ak yeneen ak yeneen. Donc voilà, loolu lañ ci bëggoon a sànni, war a di ko lancer appel à l'endroit de tout le monde, candidats yi ak électeurs yëpp, ni ñu jàmmoo daal. Le maître mot, c'est ça.
Voilà.
Def jàmm.
Voilà, gis nañ ne bureau de vote yi xat na trop. Ndax si suba ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi fi si fajar ba léegi mënugu ñoo voté. Loolu lan moo si seen xalaat?
Bureau de vote yi moom, xam nga du ñu tey jékki-jékki ne créé nañ bureau de vote. C'est paramétré de sorte que machine bi nga xamante ni mooy enregistré bureau de vote yi, bureau de vote bi du dépasser 600 électeurs. Su ko motee rek, ordinateur bi automatiquement moom mooy généré beneen bureau de vote bu bees. Donc boo xoolee bureau de vote yi, bu ci nekk manqué ne 600 électeurs. Su ko xasee ba mot rek, duut sax nit mooy jékki ne damay créer bureau de vote bu bees ñeen, mais ñetti bureau de vote yi bu ñu feesee, automatiquement machine bi mooy déclenché ubbi beneen bureau de vote bu bees, mu am quatrième bureau. Su laajee beneen centre, ñu créer beneen centre. Donc loolu la rek. Tant que ñu ngi kii daal, yaakaar nañ ne boo xoolee ñeen depuis bi ñu dala voté ba léegi, ñi nga xam ne ñoo électeurs yi inscrire ci bureau bi, balaa ñuy tëj ci ngoon bi ñëpp dinañ voté. Kon loolu amul benn jafe-jafe.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi,